Vidéo bu am solo moom laa leen tegal nii, mbokk internet di Buzz TV. Ku ci abonné gu nekk, abonné te bul fàtte m vidéo bi. Ndeye Fatou Abdou tey dafa ñëw ci ñetti ponk yoo xamante ne bu nekk mat na vidéo: mbirum Cheikh Omar Diagne, mbirum transporteur yi ak Barthélémy Dias. Fu nekk rek indi na ci lu am solo. Franchement, moom la dama leen di wax rek, moom rek moom laa jàppee journaliste Sen TV. Nañ dem déglu ji kàddu yi, suñu paree ci fin vidéo bi ma def ci sama
C'est un habitué des faits, parce que Cheikh Omar Diagne, je pense que bëri na lu muy yëkkati kaddu, et souvent kaddu yoo xam ne dafay indi lu ñuy woote clivage, maanaam dafay diviser li nga xam ne mooy askan. Def na ko fi ci kilifa diine yi, repréciser encore sa pensée, et da ngay am impression que ne même sax bu juumee, duy xëy na am li nga xamante ne mooy humilité ngir wax ne dafa juum, parce que kaddu xëy na ki ko yëkkati souvent mën na ci wax loo xamante ne du woon intention, mais souvent il persiste parfois ci kaddu yooyu nga xam ne daf koy yëkkati, muy doon ay bêtises parfois yuy jógee ci gémminam dem ci kilifa diine. Ñu ne déet, tey nga dugal ko ci li nga xam ne moom mooy les tirailleurs. Yow yaay directeur bi nga xam te ne dañ la dénk les moyens généraux ci présidence de la République. Mën nañu jàpp ne yow da nga jege le président de la République, mais nit ku mel noonu di xëy présidence di fa gont, jege président de la République, kaddu yu nga yëkkati, kaddu yoo mën a seet la, kaddu yoo xam ne war nga koo seggat bu baax a ba bala nga ko yëkkati, ndax boo koy faral di def dafay joxe impression que ne kaddu la yoo xamante ne dafay officiel, ndax fi muy jógee mooy présidence de la République. Et pourtant gis-gis boobu nga wax ci les tirailleurs, gis-gis bu wute la ak li nga xamante ne tey moom le président de la République yëkkati keroog le 1er décembre bi nga xamante ne ñi ngi màggal bés bi nga xam ne moom la ñu jagleel tirailleurs yi foofu ci Thiaroye 1944. Et li mu wax, souvent da ngay sentir que ne sax xëy na maîtriser wu ko, wala am na lu bari lu mu ci des, wala day def confusion ci tirailleurs. Dire que les tirailleurs sont des traîtres, je pense que ne ci ñoo xamante ne ay doomu sëriñ dem nañu ci, te ay sëriñ ñoo leen yónni ci li nga xamante ne moom la tubaab yi doon def, di jël sunu ay maam di leen dem di xeexloo, ñuy xeex pour défendre li nga xam ne mooy les couleurs, peut-être la France, défendre nu Afrique, France lañu doon défendre, mais cela ne fait pas de des traîtres ba mu war a yëkkati kàddu yooyu di ko wax. Je pense que ne aujourd'hui fi ñuy xaar nos dirigeants ak ñi nga xam ne dañu leen a jege mooy kàddu goo xam ne dafay yëkkati, kàddu goo xam ne du diviser, kàddu goo xam ne dafay indi unité bi nga xam ne Sénégal soxla na ko, parce que dañu jóge ci un pays boo xam ne dafa clivé ces dernières années.
Ñu doxal ko.
Waaw, mais lu ci bari nag ñoom ñooñu ñoo koy yàqaat, parce que souvent ils sont dans des menaces. Loolu lañu daan def ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Yenn saa yi am na lu bari loo xamante ne état daf koy tëgg, tënk ko, bëgg koo def, ñoom ñu taxaw ne duñu ko nangu wala duñu ci d'accord wala point bi des na, d'accord ñu ak yun. Moi je pense que ne les 22 mesures yi nga xam ne jëloon nañu ko après l'accident de 6 kilos, loolu rek bu fekkoon ne tey doxal nañu ko, Sénégal duñu xëyaat da gis accident. Malheureusement boobu ak léegi doo toog benn ayu bés te gisoo ay accident. Gis nañu sax oto bu lakk ci li nga xamante ne moom mooy indiscipline des chauffeurs, ma ñu baal ma ci ñenn ñi nga xam ne dañu koy wane ci tali bi. Nga gis ci yenn saa yi également mën nañu wax l'état de nos routes manque également de surveillance, maanaam li nga xam ne rôle état la ci li féete takk der yi pour xool oto boo xamante ne warta mën a génn Dakar, oto boo xam ne surchargé na, oto boo xamante ne amul sax xëy na li nga xam ne moom mooy tax ba bu la jiitoo nga mën a teg say bët ba xam ne oto moo la jiitu. Et souvent dañuy génn dem ci ay régions di voyage ak ñëw. Loolu nag c'est la responsabilité du chauffeur, la responsabilité de l'État. Ba tax na cette circulaire là dañ ko war a taxawal pour la sécurité routière, afin que Sénégal mën a toog ay jamono te duñ gis ay accident yoo xam ne ay nit nañ ci ñàkk seen bakkan. Conseil constitutionnel waxee moom mooy maanaam nekkul ci domaine de compétence am, daf ko échappé bu ñu ko comprendre, parce que ay acte la yoo xam ne dafa jógee ci pencum ndaw réew bu Sénégal. Et foofu aussi je pense que la loi est très claire, mooy lépp loo xam ne jëm na ci condamnation définitive, ki nga xamante ne moom mooy njiitu Assemblée nationale am na sañ-sañu tënku ci article 51 bu règlement intérieur ngir révoquer Barthélémy Dias ginnaaw bu ko jëriñ juñ dénk wàllu ko yoon di ministre de la Justice bindee, te moom it dafay tënku ci article 61 bu Constitution bu Sénégal. Moo tax situation la boo xamante ne dina doon lool loo xamante ne xëy na day continuer di jur coow, mais foofu loi bi li mu fa wax moom mooy cette révocation de Barthélémy Dias dañ ko teg ci ay texte, teg ko ci li nga xamante ne moom moo tënk règlement intérieur. Maintenant nag boo xóotalee analyse bi, acte politique da ci laxasu, ndaxte Barthélémy Dias ak ki nga xamante ne tey ñoom ñoo fare ci nguur gi bokkuñu gis-gis, bokkuñu yoon, mais buñ ko tegee ci wàllu loi foofu yoon moom la ñu fa doxal ci dindi ko ci li nga xam ne nag moom mooy compétence conseil constitutionnel ak incompétence am ci ay sujets yu bari yoo xamante ne dañ ko fay yóbbu. Loolu je pense que xoolaat fi nga xam ne mooy conseil constitutionnel, tëggaat ko ngir que saa su ne bu ñu ko jébbalee yenn questions yi ngir mu xool naka lay fexee ba yee ci àddu, ndax bëri na loo xamante ne dañ ko koy jébbal et souvent dafay wax ne moom il n'est pas compétent pour statuer sur cette question.
Député yi ca
Waaw, franchement damay ñëw ci mbirum Cheikh Omar Diagne balaa may ñëw ci yeneen ponk yi. Cheikh Omar Diagne Nekk na koo xamante ne franchement war nañu wax ak moom quoi, parce que ba mu njëkkee wax li nga xamante ne moom moo di mu ne Touba am na ay signes formation et cetera et cetera, waxam jooju nga xamante ne du dëgg, dara du ci dëgg, ndax ñun bon en fait duñu maanaam loolu sax jëruñu si détail quoi, parce que ñàkk war ma la ñëpp dal ci kawam, mais teewul ñu bari dañ ko bañ a attaqué, parce que jàpp ne xëy na dafa nekk loo xamante ne dafa juum. Mu génnaat daat ne vidéo boobu vidéo yi yàgg la, comprendre nga, te mu ngi jégalu et cetera et cetera. Mais comme li Ndeye Fatou wax rek, moom bu defee erreur dafay mel ni ku rëyee jégalu. Mais man tamit damay gëm li Cheikh Bara wax, moom dafa ñàkk xam-xam. Waaw, moom ku ñàkk xam-xam moom laa ko jàppee, parce que yenn yi soo amee xam-xam da nga war di ko moytu, parce que bu fekkante ne yow sa làmmiñ dafa kawe, soo waxee say wax dañ koy wax, da say wax dañ koy waxaat, da nga war a xool bu baax li ngay wax. Suñu maam yi mu wax ne ay traître lañ, mënuma ko comprendre. Ñoo xamante kon xanaa suñu armée bii bu ñu demee guerre ñu rey leen, xanaa ay traître lañ na xeexaluñ Sénégal? Dëkk ba am guerre moom lañ dem di jàppale, xanaa ñoom ay traître lañ? Te pourtant bu ñu ñëwee dañ leen di fay. Donc mooy war na leen Cheikh Omar Diagne moom franchement man dama ko croire quoi, parce que waxi dof rek lay wax, ngeen baal ma. Lu jëm ci wàllum transporteur yi nag, wax dëgg Yàlla, bu ñu bëggee développer faaw ñu respecter règlement yi. Mënuñu nag lépp lu ñu laal rek ñu ne non, réew mi nañu ko doxee nii, nañu njëkkee lii. Déedéet, affaire yi amul loolu. Amul benn réew bu développé ci àdduna booy dem ñuy détaillé transport. Détaillé transport gàcce la ci ñu koy wax ci Sénégal, gàcce la. Ousmane Sonko taxaw naan nañuy respecter code de la route, loolu gàcce la, parce que loolu dañ ko waroon a dépassé. Yow muy dawal sax, bu ñu la fekkee ngay dawal ñu naan la respecter code de la route, yow loolu da nga war a rus, parce que loolu réew yu bëri dañ ko dépassé. Ay respecter code de la route, loolu monde bi moo ko dépassé, loolu c'est obligatoire la, parce que bakkan moo fort. Donc loolu lu ñuy appliquer par la force, amul négocier. Képp ku nekkul en règle da ngay dem nekk ji en règle. Nga nekk patriote, nga ñàkk nekk patriote, da ngay dem nekk ji en règle. Loolu mooy dëgg. Beneen bi tamit moom moo di mbirum Barthélémy Dias. Wax nañ ci, waxaat nañ ci, waxati ci, waxati ci, loolu amatul chance. Mais Ndeye Fatou Abdou moom, comme moom d'accord na ne mbirum yoon la rek, kon man amatuma lu ma ciy wax, ndax journaliste yu bari dañuy toog ci télé yi naan non, affaire bi jaay doole la, politique la, et cetera, et patati patata. Mais comme moom nee na moom yoon moo ko condamné rek, kon yoon moo fa nekk. Parce que tamit réew mi suñu deful yoon ñu ne non, defuñu yoon. Soo defee yoon ñu ne defoo yoon. À la fin lan ngay def? Da ngay def yoon rek, ku wax nga ne ko dama yër yoon. Ñi xamul nag mënuñu laa wax ban condamnation moo dal ci kaw Barthélémy Dias, ñoo fi nekk di wër di wax lu dul dëgg ci plateau yi. Kon loolu moom dama ci croix man sujet boobu noonu dootuma ci waxaat. Kon gars yi, n'oubliez pas de vous abonner, liker la vidéo. Beneen vidéo incha Allah ak ci beneen jàngat, mais surtout ngeen aimer vidéo bi, c'est très simple, parce que day tax YouTube di ko war ñu baree bari bari. Jàpp leen si rek ngeen aimer ko. Jaa ngeen jëf.